Ni Yàlla xam na ni boo leen mayee 5000 francs tey, 1000 boo leen ko mayee, dinañ la ñaanal.
Laay, mun nañ la ñaanal weer.
Waaw, mën nañ la ñaanal ñaan goo xamante
saay bu borom jullee, yow la ñu ko ñaanal.
Wallaay, tey jii wala nga ñëw fekk benn kër, nga ñëw di leen dimbali. Xëy na nag mi ngi koy def, waaye ni muy fësalee affaire yi nii tey, li muy def ci suuf, Yàlla na gën a ëpp li muy fësal.
ay takkaayam Amiin yaa rabbi.
Ci lu baax.
Amiin yaa rabbi. Laay, amiin yaa rabbi. Laay nag, buñ ci jógee dañuy tàbbi si nga xamante mooy Assane Ndiaye. Laay nag, Assane Ndiaye nag dañ ko invité fële sa Sen TV, ki nga xamante ne moom mooy Cheikh Sarr, di ko laaj nag ba dugg ci diggante moom ak Thione Ballago Seck, bàyyi Wally Seck, di ko ñaanal fi mu nekk, Yàlla na ko gën a fi mu jóge.
Amiin, amiin.
Moom Papa Thione. Laay nag yëkkati na aussi ay kaddu, nee na Cheikh Sarr, parce que mu ngi koy xamal naan ko chaque vendredi damay dem ziyaare ki nga xamante ni mooy sama mag Thione Seck. Après mu ne ko man sax jamonoy taw dama doon xuus ci taw bi di dem di ko dem ziyaare ji. Nee na moom loolu bokk na ci lu ko gën a neex, muy taw di xuus si biir armée yi di dem ziyaare ji magam. Nee na laay dem na sax ba tey bu toogee nii demul dem ziyaare ji mag ji, da koy gént.
Waaw, seen
Nee na da koy gis. Loolu nag nekk nag laay sa, parce que nee na loolu laay nekk na loo xamante ne moom loolu sax moom da koo jaaxal.
Waaw, xam nga.
Nee na lan moo tax loolu?
Waaw, xam nga.
Moom loolu ba tey moom da koo jaaxal.
Ah, xam nga.
Tey bu demulee ziyaare Papa Thione, moom da koy gént, da koy gis.
Dëgg la. Xam nga ñoom.
Après c'est ça, ne ko ban anam moom nga koy gisee? Mu ne ko mënuma décrire anam bi ma koy gisee. Mu ne ko wante bu yeboo ñun.
Mais am koo ci xam ne Yàlla da lay booleeg moom te doo ko xam.
Te Papa Thione moom moo yar Assane Ndiaye.
Voilà, léegi noonu la demee. Tey jii Assane Ndiaye bëgg Thione Seck am, mën na loolu, mën na koo indi. Bëgg gi mu bëgg Thione Seck. Te it Thione Seck yar gi mu ko yor tamit, loolu mën na koo indi. Peut-être Thione Seck doon na ko digal ay mbir yoo xamante ni moo tax Assane Ndiaye nii mu mel, nii mu mel ko. Xam nga nit bu la yaree, ñu ne diw baax na, ñu ne kan moo ko yar? Ñu ne diw de baax na, ñu ne kan moo ko yar?
Dëgg la.
Waaye Assane Ndiaye bu mu mën a wayam, bu ne kan moo ko yar, ñu ne Thione Seck mën a wayam. Assane Ndiaye dafa mën a way, macha Allah. Dafa mën a way.
Wallaahi mën na way.
Doo ko génnee ci 10 waykat yi dàq way Sénégal. 10 premières yooyu doo ko ci génne. Assane Ndiaye dafa mën a way, mais tey loolu noonu muy di ko feeñu noonu ci Pape Thione, ñoom ñaar ñoo ko dund. Nit moom loo dund ak moom rek.
Loolu nga ko mën a seede.
Voilà, loolu la ma ba pare li muy def noonu dafa am solo.
Dëgg la.
Dugg ci armée yi di ñaanal way dawlu yi dafa am solo. Man mi Man mi moom daanaka yow xaaral sax ba noppi mu demee damay kii rek.
Am solo trop.
Yàlla na Yàlla defal jàmm ñi jiitu. Te Thione Seck moom daanaka lu kun war a ñaanal la, ndax bàyyi na fi ay œuvre yoo xam ne tey ku koy déglu rek xam nga bi muy woy naan diwliñ sa suukar caaku ceeb bi seer na.
Fekk na yegg seeguñu woon.
Fekk yegg see woon fii, te xoolal looloo fi gën a seer.
Wallaahi.
Diwliñ, saaku ceeb, suukar moo fi gën a seer.
Wallaahi.
Nee na léegi boo ñi daan maye ñu ngi nëbbatu ndax jamono ju métti.
Wallaahi.
Ñi daan saraxe tamit ñi ngi làqatu. Te c'est vrai, te loolu bi mu koy way boobu, est-ce que juddu nan? Mais léegi xoolal dund gi. Dañuy xool ci way yooyu noonu, artistes yi dañuy xool ci lu ci mel ni mag ñi liñ daan way. Ñoom dañ ko daan way teg ko. Léegi nag day ñëw.
Day ñëwaat.
Waaw, léegi nag ñooñu noonu tey.
C'est comme si que ba pare laay man li ma ci gën a marqué ñoom si seeni woy ba tey boo ko tegee dafay mel ni comme si que ñoom dañoo gisoon dund gu métti.
Waaw, parce que ñoom originalité bi la ñuy way. Xam nga way day am tey, day jël, da ngay jël benn way di ko déglu, mu lay muy def effet ci yow.
Dëgg la.
Li gars yi naan effet. Ana effet yooyu doon génn fii fan yi passé? Ñaata weer la fi am?
Laay bàyyil tooñ.
Non, dafa naag ñaata jour la fi am?
Moo amagul weer sax.
Waaw, léegi anam.
Amagul weer de. ba Jeex na.
Léegi anam. Waaw, léegi pour effet, liy def effet mooy liy def effet saa boo tegee son bi mu def la effet. Effet bi mu lay def mooy son bi teg naa ko, diwlin saaku suukar saaku ceeb bi seer na. Tey loolu moo am ci dëkk bi. Te pourtant Thione Seck way na ko bu yàgg. Yee way na ko bu yàgg.
Te tey ñu koy dund la.
Léeg-léeg xoolal Youssou Ndour bi muy way naan la lëpp Sàmba ma ngay naaw, te booy seet sax taxu koo gaaw. Léeg-léeg nga toog sa xel voyage, te c'est vrai loolu. Léegi da ngay gis koo xam ne day toog ne nii jaaxle dong nga ko jàpp, xel mi dem États-Unis wër ko ñëwaat te bougéwul fi mu ne.
Laay Cheikh Ndiaye nee na sonn rek.
Wax na dëgg.
Nee na sonn rek.
Billaay wax na dëgg, Cheikh, dëgg la de. Xoolal problème bi mooy day da ngay toog.
Ok, Cheikh Ndiaye nee na Sonko rek. Ñu ngi si Sonko bi ñoom laay.
Ah, Sonko. Ah, ok.
Ñu ngi si Sonko bi.
Waaw, mais xam nga ñoom ay fans Sonko lañ te dañ koo bëgg te.
Ñoom ñu ngi si Sonko ñoom.
Mais xoola li may wax. Da ngay gis nit ku toog ni yàgg.
Wallaahi.
Nga ñëw bañ a wax ak moom, fekk mi ngi Amérique wala mi ngi Italie, naan su ma mënoon a dem ci toolu Amérique yi wala ci toolu Italie yi, bay indi xaalis ci réew mi, dimbali sama waajur, dimbali néew di doole yi. Tey da ngay gis ku toog voyager dem beneen dëkk, da ngay gis ku toog fi mu toog wër àdduna ñëw toogaat.
Te doo sentir ni wër na àdduna.
Laay, ndax dëkk bu metti.
Ndax Sénégal fii
Waaye yenn saa da ngay gis borom kër bu génn kër laay depuis su suba si, balaa moo ñëw fekk njaboot gi yëpp a tëdd.
Dëgg la.
Wër na ba sonn.
Dëgg la.
Amul. Waaye tamit laay rus na dugg ci aussi si biir kër gi ak loxo neen.
Dëgg la, jamono la rek.
Xamante ne ni laay moo tax des fois nga dugg si kër nga laajte ana kilifa Ñu ne la moo génn na depuis laay, balaa moo ñëw njaboot gi nelaw.
borom kër gi. Non, xam nga
Parce que làmb na ba sonn, waaye rus na aussi dugg ci waat laay ci biir kër gi. Te du indaale dara loo xamante ne da koy jox njaboot gi laay, muy loo xamante ne ni laay dëkk bi ku ne méttiwul rek, ah, da nga kaa dundul.
Dundu fi, dundoo fi.
Gaa nag dëgg la nag, si laay si ñenn ñi méttiwul. Si ñenn ñi méttiwul.
Méttiwul.
Mais beneen côté bi laay tar na trop.
Waaw, dafa tar. Li gars
ñu yor ñenn ñi jàppale wuñu ñu ñàkk ñi.
Waaw.
Ñenn ñi moom dañuy jàppalante seeni biir, ñoom ñi yor. Ñoom ñooy jàppalante seeni biir.
Dëgg la.
Fàtte ñoo xamante ne ñu ngi si biir réew mi fii te amuñu dara.
Dëgg la.
Sonn bay bëgg a dee, nga war koo mën a jàppale, mais ngeen di jàppalante tamit lay entre yéen.
Waa, dëgg la. Xam nga tey ñi nga xamante ni ñoom ñoo tey mbokk boo dem, boo xoolee ay mbokkam, ay ñetti mbokkam wala ñeenti rek, tey am na nekk na milliardaire wala millionnaire.
Dëgg la.
Waaw yee, léegi nag foofu àdduna bi fa la toll. Léegi bokk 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 léegi. Maanaam njëkk a yeewu la rek. Am ku njëkk a yeewu rek day sàng sa morom. Waaw, mais léegi da déggoo Olof Njaay nee na xarit dina gën doomu ndey. Léegi da ngay gis ñoo xam ne duñ bokk ak yow te dañ lay defal teraanga, di la dimbali, di la jàppale te Yàlla tax. Mais ñi nga gën a bokkal dañuy yor des millions. Léegi ci dañuy xaar problème am, ñu ñëw commencé nee nan kii, fekk problème bi avant muy am mënoon nañ laa dimbali bu yàgg ah. Wala tey nga bokk ak kenn mu feebar, nga war ko, waaw, mu feebar nga war koo dimbali. Tey nga bàyyi ba mu dee, nga ñëw jënd nag gaare oto bu rafet.
Nag mara dee taani.
Waaw.
Ñoo njëkk a ñëw ci baas bi.
Waaw.
Ñoo njëkk a ñëw.
Ñooy commandé.
Ñoo fay gaaree oto yu xees yi, ñoo lay wàccal nag, jox la aussi enveloppe bu duul.
Ba pare ñoo
Fekkente laa yow bi nga ko soxlaa yëg nañ ko, mais jàppale wuñ la, faale wuñ la, lijjanteeluñ la.
Walaay.
Mais bëgg ngistal, diw dee na, ay waay diw waay, waaye gis ngeen diw moo indi nag, moo joxe xaalis. Man de nee naa laay ci bu may sonn jàppale woo ma, bu ma la wanee ginnaaw, boo ma dee indi laay, Yàlla boo yegg si, wallahi azim. Parce que bi ma dee sonn yaa may gis, jàppale woo ma. Tey ma dem, lépp loo ma indi muy saako ceeb ak nag, Yàlla boo yegg si ak moom.
Non.
Loolu moom dama koy wax.
Non, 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 da nga
Parce que ci bi ngay soxla, borom jàppale wu la.
Wuy ma, ñàkk Yàlla boo egsi bi moom day metti.
Déedéet laaj du yegg si de, yaa xam ne dafa moom su waat xool. Déedéet de, en fait du dama lay ñaanal ni man li ma dal mu dal la en fait, mais nga Yàlla jël yow sa xel bi yóbbu ko ci leneen, xam nga. Sans pour autant nga gàddu yow say saako ceeb ni man nga koy indil, xam nga.
Waaw, maanaam
Kon boog ñaanalu ma ko borom safaan, mais Yàlla na Yàlla dëpp xelam mu defee ji leneen lu bokkut ak gàddu ma yooyu man bëgg ma koo indil.
mu ñëw ci Mu ñëw ci dëj bi simplement.
Moom na ñëw tout simplement rek.
Waaw, léegi Léegi yooyu noonu yëpp de, li ko gën mooy ngay saytu say mbokk, te mbokk dara gënu ko.
Toog. Wallaay laay.
Mbokk dara gënu ko.
Mbokk Alalu Yàlla la de.
Nanuy fonk mbokk yi, di fonk tamit waajur yi, dafa am solo. Ñi am dimbali ñi amut. Ñi xale yi yërëm mag ñi. Xale yi déggal mag ñi, mag ñi yërëm gone yi. Loolu la ko ci mag ñi daan waxee. Waaye nag nañuy sóoraale ñi am, nañuy sóor, nañuy gestu ni àdduna bi xëyul xëy rek ndar, xëyul xëy rek nekk ndar de. Wallaay ay nan dem.
Laay, buñ ci jógee dañuy tax nga xamante mooy Bijou Ngoné laay, borom 2STV. Nee naa leen kooku moom confrontation ak Big Taf. Laay nag moom nag samedi bii nii passé, ku nekk xamoon na ni Ngaaka Blindé ak waa Akhlou Brick dañoo waroon a woon ñëw foofu laay def seen effet final bi, mais après daa
Samedi wala vendredi bi.
Waaw, vendredi bi.
Moom mooy
Vendredi bi. Léegi nag laay ñoom nag dañ ko fomb. Après samedi bi, Bijou Ngoné dafa invité ki nga xamante ne moom mooy Police Mbaye, Ouzin Keita ak Youssou Ndiaye. Waaye laay askan bi dañoo seetlu ni saa bu ñu invité ku ci mel ni Police Mbaye ak ki Ouzin Keita, ñoom ñaar foo mënta di dem rek il faut coow am laay si seeni diggante. Te daanaka laay coow li nag bu mu fay tàmbale, Police Mbaye moom moo njëkk a tooñ Ouzin Keita. Léegi nag après nag Ouzin ne ko: "Yow Police, yow man maa la tane." Mu ne ko parce que yow tey Police tey buzz boo ko bëggee, il faut nga tooñ kilifa diine wala nga saaga nit. Après Bijou ne leen: "Yéen ñetti ñi fi toog, yéen ñii kañ ngeen di mature, kañ ngeen di mature?" Laa nag gaa nag émission bi neexoon na neex boo xamante laay da ngay retaan moom comme c'est pas la peine. Waaye Police Mbaye ak Ouzin Keita, saa bu ñu leen invité ñoom ñaar foo ñu xeex. Te ñoom nee nañu jamono ji ñoom dañoo mature.
Waaw, léegi sax du loolu de. Bijou Ngoné ci boppam mu bëggoon nit ñi ree.
Ambiance la bëggoon.
Voilà, ambiance bi mu bëggoon moo tax xam.